Ñu génn ci réew mi. Mais loolu nag, ci wàllu interdiction boobu, grand, am nañu jàpp ni foofu jëfewuñ fa yoon, comme ci wàllu yoon lañ taxaw, parce que am nañu jàpp ni yooyu la autorité dañoo woon jot ay notification. Am na sax ñu dem ba digal leen ni leen ku ci war a tukki, àndal ak sa avocat ak sa huissier, bu ngeen demee ba aéroport, bu ñu leen teree ngeen génn, ñoom ñu mën a def li nga xamante ni moo di constat bi.
Bon, foofu dañ jalgati yoon.
Société civile bi tamit di araftu ngir mu bañ a nekk ab defante.
Société civile Société civile def nañ benn lettre bu mol kii nag, waaw, lii warul kii yem foofu, mais ñoom dañu wàcc yoon. Yoonu Sénégal li mu wax, suñu constitution li mu wax si njalbeen ki mooy doomi réew mi am na sañ-sañu dem fu ko neex. Article 8 constitution bi ne si li ñuy woowee liberté politique et civile, am nga liberté de déplacement, te liberté boobu dañ ko jëlee ca Déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu 1789 boo xam ne Sénégal daf ko nangu, ratifié ko. Mooy li ñuy wooyee liberté de déplacement, am nga sañ-sañu dem te doo laaj gouvernement fan ngay dem, kañ ngay dem ak nooy demee. Sénégal, sunu yoon li mu wax mooy sunu constitution wax ko, sunu code de procédure pénale, sunu code des obligations civiles et commerciales. Ñun saa yoo xamee ni nit dañ koy tere mu déplacé wu, dafay fekk nit kooku yoon da koy seet wala juge moom moo signé ne kii waru fee génn. Gouvernement amul droit, comme li premier ministre def, toog rek ne dañu jël ay mesures conservatoires. Wàcc nañ constitution, wàcc nañ code de procédure pénale, wàcc nañ mbooleemu convention yu ñu signé ñun ak àdduna bi. Képp koo xam ne convention yooyu yëpp dañu dëppoo ne saa yooyu toppee nit dara, danga ko war a wax ni lii lañ lay toppee. Keroog Lat Diop ba mu demee aéroport moo ko wax de, avocat am bind ko, bind ministre de l'Intérieur di ko laaj lan moo tax ñu téye ko, parce que Lat dafa ñëw, ñu ne ko doo dem, alkaati yi ne ko doo dem, waa PAF. Mu ne leen lu tax? Ñu ne ko ah, sa tur daal dafa nekk fii, yow waroo génn réew mi. Mu ne leen kan moo wax waruma génn réew mi? Ñu ne ko ah, ñun loolu mënuñu ci àddu.
Nee na ñu ne ko ay instruction lañu jot.
Ñun mënuñu ci àddu, dañu jox rek ndigal. Kan moo leen jox ndigal li? Ñun loolu mënuñu ci àddu. Lan lañ wax ne moo tax duma génn réew mi? Ñu ne loolu it ñun mënuñu ci àddu. Loolu la yoon tere.
Ñu defar ko Abdoulaye Seydou Sow mu ñëw woote ab conférence de presse.
Waaw, def nañ ko Mamadou Gueye, def ko tamit Manar Sall. Léegi ñooñu ñi ma la citeel nii ak ñi ñu wax ñëpp ne dafa am liste boo xam ne ñoom ñoo ci ne. Fi mu toll nii Sénégal kaso la ci ñoom.
Liste ba nag, am na liste bu ma gis boo xam bind nañ ci sax Gabriel Kane.
Waaw, yooyu moom ay kii la noonu rek, ay liyaar la noonu rek, mais ñooñu gisuñu liste bopp, dañuy liyaar noonu rek. Sénégal, sunu yoon, sunu constitution ak sunu ay loi ak règlement moo tere gouvernement mu ne nit doo génn réew mi. Ñoom dañu wàcc yoon. Tey bu ñu leen fu ñu leen mënti, bu ñu demee Cour suprême léegi attaqué leen pour excès de pouvoir, Cour suprême daan leen. Bu ñu demee CEDEAO, CEDEAO daan leen. Bu ñu demee Commission des Nations unies des droits de l'homme bu Nations unies, ñu daan leen, parce que amuñu ci sañ-sañ, c'est interdit. Ñoom li ñu def, président de la République, premier ministre ak ministre de l'Intérieur, ñoom ñooy responsable loolu. Président de la République nag moom moo waatoon ne dina respecter constitution te dina ko respecter lu fi mu toll nii deful loolu. Premier ministre dafa war a tënku ci constitution. Ministre de l'Intérieur suñ ko joxee ndigal loo xam ni dafa féewaloo ak constitution, waru ko jëfe. Ñoom ñett ñooñu, histoire dina leen juger sévèrement ne que dañu def liste tere ay doomi réew mi ñu génn réew mi, te ñooñu kenn toppeewu leen dara fu mu toll nii. Sunu constitution, sunu code des obligations civiles et commerciales, sunu code de procédure pénale dafa consacrer li ñuy woowee nit fekk tribunal àttewu la, nga indi say firnde, ñu indi ay firnde ba teg la daan, yow defagoo dara. Loolu la ñuy woowee présomption d'innocence.
D'accord.
Ñoom li ñu def nii nag mooy présomption de culpabilité, mooy dañu walbati loolu, dañ ko jalgati, dañu jël safaan wi teg ko. Wàcc nañ suñu constitution, wàcc nañ sunu ay loi, wàcc nañ sunu ay règlement, te waruñu ko def. Te ñett yi ñoom ñooy responsable de: président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan société civile bi taxawaay ba ñu taxawee da nga jàpp ne.
Taxawaay bu yolom.
Ci jamono bi ñuy arafto ni réunion yi ngelawaay bu mu nekk ab defante, ab fayantoo, mais na nekk li nga xamante ni rek lu soxla askan bi la, tout simplement doxal yoon.
Amaana kenn si ñoom tey société civile, Cheikh Tidiane Dièye dafa nekk si gouvernement bi, moo tax ñoom ñu leen di ñu oyof nii, yolomal ko, mel ni lii du dara. Mais amul lii lu ko gën a garaaw, parce que xañ nit liberté am amul lu ko gën garaaw. Xañ nit liberté am mooy tëj ko kaso. Kaso tey kan moo bugg dugg kaso? Kenn bugg faa dugg, parce que dañ laa xañ Sa liberté, nga moom sa bopp, surtout liberté wu dem ak a ñëw.
sa liberté.
Mais loolu lañ def ni société civile def benn lettre, ab lettre ne waaw kii premier ministre faalewu leen sax. Ne leen maa ko def, ku si mun dara. Premier ministre daf ko xam nga moom tëjoon nañ ko fi këram 55 jours. Loolu lay fayu ni.
Ci wàllum justice bi, xam nga ko ñu woowee Jérôme Bandiaky?
Waaw.
Moom nag nee nañu bokkoon ci sécurité président Macky Sall la woon ci ay jamono. Ci ay jamono tamit gisoon nañ ko muy gérer sécurité ñenn ci ay homme politique ci nguuru Macky Sall. Ñoom nag ñu ko doon surnommé sniper. Moom nag teg nañ ko loxo ni ki demb. Am na nag ñuy njortu ni ndax du ci disparition Fulbert Sambou ak Didier Badji moo tax ñu teg ko loxo. Waaye pour rappel également, moom bi ñu agressé sax journaliste bi di Pape Sané nekk Walfadjri, Pape Sané cité woon na ko ci. Dame Mbodj également, bi mu waxee ni dañ ko bëggoon faat, moom bokkoon na si ñi nga xamante ne également tamit cité woon na ko ci. Donc mais li jaaxal nit ñi mooy pourquoi ñu bàyyi ba jamono jili di ko doog a arrêté, fekk ko également ci fi nga xamante ni moo di fa mu logé woon, di lim immeuble de la Poste bi nga xamante ni jàpp nañu ni foofee logement de fonction la.
Ah waaw, su fekkee xam nga yoon moom su la woowee wala bu la soxlaa da nga war a dem wuyu ci. Waroo woote mortel combat, waroo woote gatsa gatsa, waroo woote cooki fin, waroo woote kaañu rayante. Déedéet, yoon moo la soxla. Yoon bu la soxlaa, yoon waxu la ni da nga def dara de. Yoon daf ne dafa am lu ñu la jiiñ, kaay nga indi si ay leeral. Da nga dem, da nga war a dem wuyu ji. Moom waaye si Bandiaky Jérôme, yoon moo ko soxla. Léegi na dem wuyu ji yoon, mu xool liñ ko jiiñ, mu indi si ay leeral. Su fekkee moo ko def, yoon teg ko daan. Su fekkee def ko, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Dem bi ñuy tenir conseil ministre interministériel, le premier ministre Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di rentrée scolaire bi. Ci boobu lay yeewalee kàddu également, mu mel ni moom le premier ministre mu ngi persister ba tey ci li nga xamante ni moom moo di wàllu muuraay ci li nga xamante ni moom moo di établissement yi, parce que rappelé na sax propos yi nga xamante ni tenir woon na ko foofee ca Grand Théâtre jëm ci lu ni mel, te a rappelé que ni après loolu juróon na polémique bu rëy ginnaaw bi ci jàngo bi fësalee ñoom li nga xamante ni moom moo di seen gis-gis. Mais dafa mel ni daal moom le PM ba tey mu ngi taxaw ca fu mu taxawoon ci li nga xamante ni moom moo di ñu réglementé li nga xamante ni moom moo ñeel wàllub muuraay yi ci li nga xamante ni moom moo di établissement scolaire yi fii ci réew Sénégal.
Mais premier ministre moom, ñun ñëpp xam ne moom du dellu ginnaaw. Premier ministre, ci lan nga ko mos a dégg mu dellu?
D'ailleurs sax mu ngi exhorter le premier ministre, le ministre de l'Éducation nationale à soumettre un arrêté invitant les établissements scolaires à conformer le règlement intérieur aux dispositions de la Constitution avant le 27 septembre.
Waaw, loolu kay amul lu si bette. Premier ministre moom du dellu ginnaaw de.
Mais am na ñu jàppoon comme coow amoon na ci ba jàng bi am nañ ko gisee, yëf yi dañ ko waroon teg ci suuf.
Waaw, mais moom du dellu ginnaaw. Moom genre boobu la, du dellu ginnaaw. Li mu mat day dagg de.
Mais ndax lii moom du danger, ndax du juraat yeneen coow ci fi ñu jëm?
Ah, premier ministre moom yooyu xam nga moom gis nañ ko fi mu nekkee ci opposition. Moom opposition mortel combat, gatsa gatsa, dañuy rey wala ñu rey ko, pare nañ suñu testament. Léegi nag loolu même nit ki la rek, moom du dellu ginnaaw de.
Matt muy dagg.
Soo ko doon conseillé ci point bu sensible nii, loo koy wax?
Ah, premier ministre moom, xam nga Sénégal réew la moo xam ni tey ñun jàmm daf ñu war a gënal lu ne. Léegi su fekkee dafa am ay écoles yoo xam ne ñoom nee nañ nii lañ bëgg doxalee, mais yaa xëy ñu bàyyi leen ñu doxalee noonu. Puis amul problème, loolu amul benn problème. Ku fa bëggul dem, bu fa dem. Su fekkee école yi ñoom nee nañ ñun suñu école ku fiy jàngee da ngay muuru, nga am na école yoo xam ne dañ ne ku fiy jàngee da ngay muuru, mais ku bëggul, ku muuruwul, bu fa dem. Am na école yoo xam ne nee nañ ñoom fii kuy muuru du fi jàngee, kuy muuru bu fa dem.
Alors grand Tounkara, ça a été un plaisir di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin. Temps yi nag taxawal nga chaîne, dama lay may publicité Sénégal 7.